Bu soobee Yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax, jëriñu ci, mu jëriñ leen. Ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu, nu wax rek ngir ñoom ñu dégg. Am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu, jëriñu ci incha Allah. Ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu war cee jëriñu wala ñu war ko déglu, duñ ko déglu. Waaye nag nu continuer wax rek.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen samay abonné ak yéen ñi nga xamante ni yëpp daa ngeen seetaan seen ay vidéo. Maa ngi nuyu bu baax te tamit di leen baalu xaq te di leen baar, tey ñaan Yàlla mu may ñu fekk at yu bare bari, ndax wax dafa metti. Di leen wax rek ñu ngi jégaluwaat bu baax bu fekkee mas na wax benn kàddu goo xamante ni xaw naa dépassé nit ki wala xaw naa ñàkki teggin, ñu koy tuubaat bu wér a wér. Dañoo bëgg lu baax rek di ko jéem a def, waaye nag ñuy jégaluwaat bu baax te di leen baalu àq nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ay sàkku ngeen baalu àq bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag mu bàyyi ñu fekk at yu bare bari, kenn bañ a manqué. Ku ci nekk rek ànd ak wér, ku ci nekk li ngay sàkku Yàlla defal la ko, ku ci nekk li ngay mbébét Yàlla sottal ko, te mu doon sa njiglaay, doon di gën ci yow. Kon loolu lañ laa dikkoon di kii, dina baal àq bu baax a baax, di leeralaale nag kàbbar yi nga xamante ni bëgg nañ ku ko mën mu def ko ci 3 fan yi. 3 fan tamit mooy li tàmbale tey buñ jullee 2 heures ba noppi, ku ko mën nga tàmbale ko 2 heures gi ba ginnaaw suba ci 2 heures gi, muy 3 fan yi mat sëkk. Mooy allahu akbaru, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah, allahu akbaru, allahu akbaru, walillahi hamdu. Chaque jour saa yoo jullee nga def ko ñetti yoon. Mooy boo jullee tisbaar da nga koy def ñett, julli tàkkusaan def ko ñett, julli timis def ko ñetti yoon, julli tamit li nga xamante ni moo di gee def ko ñetti yoon. Loo am solo la si 3 fan yi, nga def ko ba mat 3 fan. Kon boo bëggee mat 3 fan, soo ko defee tey, bu subaa tisbaar nga defaat ko, comme subaa tisbaar nga amaat benn, ginnaaw suba nga amaat ko, ginnaawaat suba, kon daana war a mat. Waaw, kon yaakaar naa talaata si tisbaar dana mat incha Allah. Comme neex nga boole ci li allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Waaye comme neex it nga yem ci loolu. Voilà, kon na nga partagé ko ba keneen mën sa jëriñ. Ñu ngi leen baal ràq bu baax a baax a baax rek, tey ñaan ngeen jéggal ñu. Jërë ngeen jëf.